Buñ ko waxee koo xam ne xel rek lay wéyee du dugg boppam, waaye nag bu sóobu woon li ñuy wax as suluuk, sóobu yoonu tasawuf, bala yàgg bu jéggee maqaama jéggati maqaama, dana xam lu ëpp la ko nit mën a wax, ndax nit ñi liñ ci mën a wax tuuti la, liñ ci mënul a wax ëpp. Li nga ci xam ne xel mënu koo jàpp bañ di ko wax, ak li nga ci xam ne bu xel sax mën na koo jàpp waaye lan mënu koo wax. Ni ma misaale woon ne ki mos suukar xam ne li suukar sax waaye mënu koo xamal kenn ku ko mosul. Yenn yi nga xam ne yenn axwaal yi nga xam ne noonu la demee. Buñ ne nag waliyu bi mat dëgg bi gën a mat day wàccaat, bu demee bu yéegee ba àgg day wàccaat. Wàcc boobu nga xam ne mooy dellusiwaat nag di jàngale sharia ba mel ne aalim bi kese, nga xam ne sëriñ bi dafa jàngale sharia ba mu sëkk, jàngale xaqiqa. Xaqiqa xam ngeen ne bi mu tàmbalee tërbiya ci bi ko xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam feeñu na ko ba ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bil dars, ñi aju ci yow na nga leen yare himma te bu leen yare jàng. Booba la samp ay daara teg ci ñeneen ñuy jàngale, moom muy jàngale himma, mu di leen yare himma. Al himmatu ci ahlu tasawuf mooy lan? Al himmatu mooy xol boo xam ne dafa màndi ci leer, di xool xol beneen mu fatt tarij lëndëm wër ko wet bu nekk. Ci misaal li ñuy wax, maanaam mu di ko jàpp, maanaam mu di ko mocc ba am ay porox ndoll yu mu jaar, mu samp ca ak tiwoom, feesal ko ba mu fees. Sëriñ boobu nga xam ne sëriñ bi nga xam ne moo àgg ci loolu mooy sëriñ bi ma waxoon ci ñetteelu sëriñ si nga xam ne ay meloom bokk na ci ki nga xam ne moo gën a mën, moo mën a yéwénal mbir, yéwénal gi muy yéwénal mbir mi aju ci himma, nga xam ne moo boole tarbiya ak tarqiya ci himma. Al himmatu ci ahlu tasawuf, wax ahlu tasawuf mooy noonu nga xam ne noonu la médecin bi faje malade bi, nga xam ne du ko jaarale ci am njàng, du ko jaarale ci defal lii bàyyi lii, nga xam ne day xol bi ci boppam lay tarbiya ak ruux gi, mooy loolu mooy himma. Gannaaw nag ahlu tasawuf aarifuuna billaahi yi nga xam ne dañoo àgg, kenn ku ci nekk dafa am façon wooy tarbiya ak façon wooy tarqiya. Cheikh Abul Abbas al Mursi taalibe Cheikh Abul Hasan Chazali la woon, waaye Cheikh Abul Hasan Chazali daf koy yéem ci ni mën a tarqiya. Mu ni mosuma gis ku mel ne Abul Abbas al Mursi te taalibeem la. Sàmm boo xam ne bu ñendi ko day fomp ci tànkam di dox te du sol dàll, mënu la jaxasoo nit ñi ngir gannaawe, ngir ni mu arrière day ni ñëw ci moom ci suba balay jant so mu àggale ko ci Yàlla. Musuma gis ku mel ni moom, te moom mooy sëriñu ko. Bi nga xam ne Limaamul Junayd dafa ne ñetti charte yi mooy yi nga xam ne moo gën a wér ci tasawuf. Gannaaw bi nga ajoo ci Alquran ak hadis, nga xam ne doo dégg benn tànk boo xam ne wuute na ak sunna si Yonent bi, wala loo xam ne da nga koo génne ci Alquran wala nga génne ko ci hadis. Te Alquran ngir mën caa dëppale sa jëf yépp laaj na juróom-ñaari sens yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne xaraf Alquran wu nekk am na ko, da ngay pénétrer ñett yi njëkk yi ba nga xam ne maîtriser nga ko bu rafet. Ndax Cheikh Abdullah Ibn Abbas dafa ne aaya ji suñu Borom di waxe ne Allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman. Su ma ko firi woon ngeen dagg sama baat bi, ndax ay secret ci nekk yoo xam ne doomu aadama yi attanuñ ko, te ku ko wax ñu defe ne da nga dul jullit ndax rëy bi mu rëy ak man-man mu ngay mën ci suñu Borom. Abu Hurayra radiyallahu anhu ne indil naa leen nji ñaari mbuusi xam-xam laa leen jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mel ni yullil naa leen ko, jàngal leen ko, mi ci des bu ma ko tekki woon rek ñu dagg sama baat. Ndax nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi wunu dem àllaaxira lu dul ba nga xamee ne yar ba su picc sax naawee nu am ci xam-xam yu dul jeex. Cheikhu tarbiya dëgg dëgg noonu lay génnee ci Alquran, ni nga xam ne noonu lay sole nit ki xam-xam boo xam ne fi mu toog waxtu bi mu koy jàngal moom ci boppam du yëg lu dul ni ko leer ni solo jëmmi sëriñam rek lay jànglool. Nga xam ne waxtu wuy ñaan day delloo si melo wa mu gisee woon jëmmi sëriñ ba bi nga xam ne moom la ba la koy jàngal loolu, lu mu ñaan mu daal di nangu fi saasi.
Loolu moo taxoon Imam Ali Zeynul Abidina di wax ne: inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara zaaka zu Jahlin fa yaftatina. Wa qad taqaddama fi hada Abu Hasanin ila al-Husayn wa awsa qablahu al-Hasana. Mu ne: yaa rabba jawhara ilmin law abuuxu bihi la qila li anta mimman ya'budu al-wasana wa lastahalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatuna hasana. Sama xam-xam danaa nëbb li ci gën a sell gën cee biiru. Te lii may bëgg a wax, Sidna Ali dénkoon na ko Xasan, dénkoon na ko Ousseynou, moom doomu Ousseynou la, ñu tuddee ko Ali. Mu ne bari na day peru xam-xam yoo xam ne su ma ko nasoon tàllal ñun ma da ngay jaamu xërëm, te kon ay góori ya góori sharia yoo xam ne yu jullit dëgg lañu daañu àttee ne rey ma war na, comme ni ñu reyee woon Xallaaj, ni ñu reyee woon Ibnu Qasiya ak ñooñu nga xam ne ci xam-xam yu xóot yooyu dañ caa génne tuuti, te muy loo xam ne kenn génne lu ko. Cheikhu tarbiya dafay mboolem xeeti xam-xam, 70,000 xam-xam yooyu nga xam ne ulama yi xamuñu sax tur ya, dañ cay géeju benn xam-xam bu ci nekk dañ cay géeju, ca la ñuy rawantee nag balay nit ki nekk dëgg cheikhu tarbiya bi mat day xam ci xam-xam yooyu lu bari, xam-xam bu ci nekk mu tànk ci ba naan ba màndi. Kon alkitaabu wa sunna, alquran rek ci boppam, doomu aadama yi rawante ne ci rawante boo xam ne bii xel mënu koo xiyaas, ndax jenn aaya wala genn wàllaatu aaya, maanaam benn fiqra, aarif billahi mën na ci atte xam-xam, atte jaam ñëpp ak seen diine ak seen jëf. Ni Sayyidina Ali waxe ne: dugal naa sama lamiñ ci sama gémmiñ, junni bunti xam-xam ubbiku. Bu dugal naa sama lamiñ ci sama gémmiñ mooy noppi naa di méditer, di wéet, di xalaat ni ma waxee woon, ba su borom ubbi sama xol, sol ci ay géeji xam-xam yoo xam ne may na ma bu ma amoon ndigalal Yàlla, Fatiha rek danaa ci charaa lu diis 40 gëléem ci ay téere. Mu ne nag amul lenn loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam déey na ma ko te waxu ko ñi ci des. Waaye nag gannaaw sallallahu alayhi wasallam laylatul mi'raj bi mu rañaanee ba àgg ci hadratul quds, ci pays bu sell ba, ba nga xam ne nekk na qaaba qawsayni aw adnaa, fa awhaa ila abdihi maa awhaa, ñetti xeeti xam-xam la ko suñu borom xamal. Benn xam-xam bu njëkk bi war na ci moom mu xamal ko jullit ñëpp, mooy alquran ak li ci aju ak lépp loo xam ne atte yi digle ak tere ak lu ñu sopp ak lu ñu sib ak lu dagan. Ñaareelu xeetu xam-xam bi araam na ma xamal ci mel mi def lenn ba ci Seydina Jibril. Beneen xeetu xam-xam bi, fu ma gisee koo xam ne ki yéene naa ko ko te mu yeyoo ko, ma xamal ko ca la ma soob ak lam ca àttan. Ci xeetu xam-xam boobu nag mu di ko xam ne ci baatin, ci yoon yu nëbb nga xam ne ci la Abu Hurayra waxee ne picc sax bu naawee noo xam ñu jële ci xam-xam yu dul jeex. Ak li wax ne mën na cee saraa ci Fatiha lu diis 40 gëléem ci ay téere. Zeynul Abidin wax ci loolu, Abu Hurayra wax ci loolu, ci seen xol la leen ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamale. Cheikhu tarqiya bi mat dëgg day doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fànn boobu ba mën a dugal ci ay ñoñam xeeti xam-xam yoo xam ne bu ñu ko wax dañuy rus sax ñoo xam ne xam nañ ko, waaye bis penc ba lay feeñ keroog. Ndax bi suñu borom ne alquran anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukhra mutashabihatun. Mutashabihat yooyu nga xam ne suñu borom wa maa ya'lamu taawilahu illa Allahu, yawmal xiyaam lay feeñ, te bu boobaa du jëriñati dara. Bu boobaa ba nga xam ne mbooti secret alquran yooyu nga xam ne mooy asraarul quran yi feeñ na, ba suñu borom tabaraka wa taala jàng suuratu Rahmaan, arrahmaan allama alquran, ba saar bi jeex, ñu feeñal daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom bég ba xàqtaay, ñu dégg baatam. Bu keroogee secret yooyu yëpp lay feeñ. Am na ci secret yoo xam ne awliya, ku mënul awliya yi sax xamuñu ko, mooy bokk ci xeetu xam-xam bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam araam na mu xamal ko menn mbindeef, mu xamal ci dara, dara, dara menn mbindeef. Mooy tax jaam bi àgg ci bu duggee ci safara du tàng, bu duggee ci ndox day mel ne mu ngi ci jaww ji. Bu gisee itam mbindeef mu gën a soxor, gën a bon, gën a aay, nga xam ne du nangoo gis nit, bu ko gisee day mokk ba set ba mel ne ndox. Ci secret yooyu ci defoon na ay istishhad ci sëriñ bi nekkee ci géej gi, yëkk wuñ gisoon ak mellantaan yu mel yu bari yi ñu ko suyoon ak noonu ñu ko nattoo woon ci bi mu lekkee jën yooyu ci boîte sardine bi, ci bi mu jaaxlee ak butéel yu ko yooyu ak xew-xew yu bari ak secret yi ci biir ci gaa yi Yàlla yi na loolu yi demee ci ñoom. Ñu ci résumé ñu dem ci Ne sëriñ bi héros la, li ñuy wax héros national Sénégal mooy moom. Ngeen ne héros mooy ki gën a rëy jëf, li nga xam ne moo jaaxal ñëpp wala moo tiital ñëpp, nga dal di koy éliminer mu jeex, nga bàyyi tagg woo xam ne ak kañ woo xam ne du ñu féeg nit ñaa ngi fi, du ñu dañ di ko waxtaane, muy lu yéem nit ñi ba faw, xam ne sa dund ak saw melo ak say jaar-jaar day doy sëkk nit ñi ba nga xam ne réew mi nga dëkk daf fi sax ba faw, jox leen personnalité ñoom ci seen bopp, ba nga xam ne ku juddoo ci réew mi bu ñu xamee diw sàng moom nga xam ne ci la dëkk, ñu xoolaat la. Qaalu abu saqara min shaybana qultu lahum kalla la amri walakin minhu shaybaanu wa kam abin qad alat binnin bila xasabin kama alat bi rasulillahi adnaanu. Bu mu jógee ci exil bi nga xam ne mboolem xeetu pexe, xam ngeen ne tubaab nekkuñu imagination, lu ne ci àdduna def nañ ko ngir jaamaarloo moom, ngir dévier loo ko rek lu toll ne bën bënu pusa, luñ ko def rek mu yokk wóoluteem, yokk dëgëram, yokk njubam, yokk xolam bu yaatu ba mu gën a jéggale mbindeef yépp ba du topp kenn dara. Tubaab bi di mbër moo xam ne nii suñu borom maa ngi leen ay pexe, maa ngi leen kàttan, jox leen moyens yi. Ku songoog ñoom ba gongiku fa nga nekkoon nga ne fa, ñoom ñoo dellu gannaaw la ñu doon bañ ñu nangu ko, waaye la nga doon bañ tey nga ko gën a bañ. Benn sëkk ci jaloore. Li ñuy wax ci tasawuf, maanaam bu ñu dee traduire le pôle du moulin, le pôle du moulin nga xam ne lépp ci moom la dellu si. Bi nga xamee ne nee na bëccëg yi ak guddi yi njëkkante nañ ñëw di ko takk xarit, ñu moom loo ko alquran, kaaba gi di ko ziyaare si, di ko wër, nga xam ne bépp dog bu ñuy sóob ci lislaam dëpp na ca ba bokk ci jàmbaar yi ca man bu ca mënul. Ba nga xam ne suñu borom war na ko ne yaa ko taxawal ci kaw suuf si ba ku la weddi weddi na ma, weddi na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ne tawaaf kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yushkara, képp koo xam ne weddi nga ma, sa jëf Yàlla du ko sant, yonent bi du ko sant. Mu ne ajru lazi naazaani walam.